Dafa war a tekki dara, ndax foo dégg ñoom dañ naan rupture, gouvernance sobre et Et vertueuse.
sobre, vertueuse.
Alors ma jàppoon ne bi ñuy wax, xam nga, ñuy wax ak fonds politique mu ma sa nekk problème fii nag au Sénégal. Dama jàppoon ne man bu président Macky Sall ñëwee, li mu jëkk a def mooy ne damay supprimer les fonds politiques, dama koy supprimer, jël fonds politique yooyu def ko ci mbënn mi. Mais dafa ñëw jël décret, jël ko 8 milliards teg pour fonds politique am.
Décret d'avance.
Décret d'avance soo ko wax leneen. Ana rupture ba? Loolu la ñuy tuddee rupture. Du ma dellu si gré à gré, loolu la ñuy tuddee rupture. Tey nga taxaw ni.
Non, gré à gré, Mame Mbaye, urgence la la wax.
Oui, mais du ma dugg ci détail yooyu.
Non, mais je vous en
Ay sénégalais la ñuy wax, xam nga. Man du ma def Problème bu ñu wax ma bëgg ci dellu si ni ko ba mu jeex.
Waaw. Waaw, mais
Sénégalais yi ñuy waxal ëpp ñu leen xel, xam nañu. Bu ñu ma waxee par exemple budget nii dañ ko utiliser à 60 %, très honnêtement damay toog ma ni est-ce que ñi xam nañ lan muy budget? Est-ce que xam nañ ko? Parce que budget bi da nga naan du 1er janvier au 31 décembre lii laa ci yaakaar a am. Par exemple taxe yi, wax naa léegi affaire douane, commerçant yi dem bitim réew di jël marchandise di indi, douane di ko di leen fayloo du 1er janvier au 31 décembre, su ma ko dajalee war na nekk par exemple 100 milliards. Lii ak lii war na doon nangam. Loolu su ma ko dajalee mu nekk 2000 milliards, ma di ko dépenser nii ba muy jeex. Waaw, commerçant bi war a fay douane du 1er janvier au 31 décembre, faye gu ko, nga ne lekk nañ xaalis ba. Fan lañ ko jëlee ba lekk ko? Ça veut dire tout simplement que boo diggee loo mënul,
Da ngay wut lay toujours.
Da ngay wut lay. Xam nga nit moom bu dee wax rek mën nga wax lu la neex. Et puis ma jàpp ni dañu amul ambition.
Ñoom ñii de ah.
Amuñu ambition. Amuñu vision. Seeb naa defe naa ci seen plateau télévision bi la suma juumul, mu am kenn ci patronat bi ku wax ni bi mu gisee Sénégal ñu ne dañuy def emprunt obligataire sur 50 milliards, ay xaritam ñu nekk bitim réew dañ ko doon reetaan, dañ ko doon reetaan di ko parce que yéen 50 milliards ngeen def emprunt obligataire di ko bàkko. Ça veut dire que amuñu vision, amuñu ambition. Buñ may wax naan fa ñu yóbbu tey réew mi sur plan diplomatique, loolu dañ koy wax ku xamul dara. Mais buñ ko waxee Sénégalais yi dem di dikk xam lu xew ci bitim réew. Mais président Macky Sall jox nañ ko raaya ci NEPAD. NEPAD kan moo tax NEPAD ab taxaw fi bañ di ci tudd Sénégal? C'est le président Wade. Donc bu ñuy wax sur le plan diplomatique, mënuñu wax succès bu ëpp loolu et nous le devons au président Wade. Dégg naa ko démb bi ñu nekkee en Namibie, su président Namibie tey di rendre hommage au Sénégal, daf ko départ ci président Senghor et le rôle qu'il a joué pour le développement, pour l'indépendance de l'Afrique. Tey bu ñu ñëwee, même Barack Obama mi ñu doon wax bu ñëw di kañ la démocratie sénégalaise, le président François Hollande ñëw fi di kañ la démocratie sénégalaise, nous le devons à qui? Nañ wax dëgg, du ñi nga xam ne dañu gan yu ñëw yebbeeguñu seen bagage. Donc il faut que ñu xam ne ce pays-là appartient à tout le monde. Vous parlez de solution, réew mi réewu ñëpp la. Kenn man de du ma nangu ku ma gën a bëgg Sénégal, comme du ma nangu it ni yow maa la gën a bëgg Sénégal, kii maa la gën a bëgg. Je ne l'accepte pas, du ma ko wax kenn. Ñëpp ñoo bëgg Sénégal.
D'accord.
Ku ci nekk yaa ngi ci sonn bëgg mu réew mi jëm kanam. Naka la mën a jëm kanam? Mooy defante ay nawle. Mais boo bëggee teg sa bopp Mamadou, teg ko noonu Mamadi, nga xam fukk ma xam fukk, bëgg a jóge ci juróom-ñeent yoo xamante ci benn du sotti. Nañu dellusiwaat sur terre.
Respect.
Xam ne yoon wi ñu jaar du foofu. Nañu toog ak Sénégalais yi, pencoo réew mi, teg ko ci yoon. Ma jeexal ci benn, s'il vous plaît, parce que c'est pour moi important. Mbacké Seck ak ñu mel ni yéen, fot fot loo tàggalewul mbaam ak i noppam. Macky Sall mi yéen a ko fal. Assumez vos responsabilités. Yomb na trop nga toog nii ça ne marche pas pour le moment, toog ni réew mi doxul parce que lii ak lii, ëllëg nga bëgg a dédouaner ne man kat à un moment tel waxoon naa réew mi doxul. Non, yéen a ko fal, da ngeen di assumer ànd ak moom, muy yéen, muy Parti socialiste, muy AFP, muy PIT, muy ñeneen. Da ngeen di ànd ak moom dans la recherche de solution, endosser votre responsabilité. Mënu leen ko, ngeen quitter cette coalition parce que nag mënuloo nekk dans une coalition di am les privilèges.
Loolu dina Am tànk fii, am fële tànk.
Mënul nekk.
C'est bon, d'accord.
Yéen a ko fal. Ëllëg ki si biir moom ak yéen ak moom la Sénégalais yi di C'est clair.
di xaar ci bilan. Voilà, d'accord. Voilà. Mame Mbaye, dégg nga li nga xam ni moom la ñu bari wax ci propos yi nga xam ni Macky Sall wax na ko, manque de communication la wala faute de communication fatale sax la.
Ki nga xam ni yaa xam wax na ko, dégg nga li nga xam ni itam moom la ci Serigne Mbacké ak kii di Mbacké Seck wax. Da nga koy boole ak question bi aju ci manque de vision bi mu wax. Ndax loolu itam du jox dëgg ñi nga xam ni depuis bientôt 18 mois xamaguñu fan la Macky Sall jëm ak réew mi? Bu dee Abdou Diouf bi fi nekkoon, ñëpp gis nañu li mu def, Abdoulaye Wade ci chantier yi. Manque de vision bi du ànd ak loolu nga tontuwaale ci propos yi aju ci privilège yi nga xam ni moom wax na ko, Moustapha Cissé Lo wax ko, te lépp jóge ci Abdoulaye Wade.
Waaw.
Te Serigne Mbacké Ndiaye ne ngeen di ko bañal Karim Wade.
Déedéet, kenn bañalul kenn fii dara. Sànq ca ba ñuy wax, ba ñuy door, nee naa bu ñu bañalee lépp, au moins nangul nañ ñu ko léegi. Bu dul dara, yoon am na ci réew mi. Ku wàcc yoon, yoon dal sa kaw. Gisoo kenn kuñ fi làq ci ginnaaw diw wala ku bokk fenn, ku def dara lu tax yoon war a dal sa kaw te daluñ sa kaw. Man du ma wax ni que bon, yaa xam professionnel la ci communication, donc moom bu ko nee bon, am na sañ-sañu ak mat gu tax muy wax loolu. Mais man da jàppewu ma loolu erreur de communication, parce que wax nit ki, wax nit ñi li nga yor, fa nga ko jëlee, defe naa bu leeree day wala bu jubee, waroo ko rus a wax. Waaw, jàpp naa ni que ni ko yaa xam waxee léegi, nit mënta nekk, dañuy wax ni que directeur la woon, ministre la woon, mais avant muy nekk directeur tamit cadre la woon bu doon liggéey ci boîte, ingénieur la woon bu doon liggéey ci boîte. Donc ñàkkul woon ak lu mu matadi matadi matadi, un ingénieur qui travaille, man xam naa li may wax, am na looy am par weer. Te mën nañ la boole ci sénégalais moyen bi, mooy mën nga doon kii dawal oto wala kii. Donc moom bu jëlee ci moom wax ni que moom li mu am fii la ko jëlee, donc jàpp naa ni que dafa jàpp ni que lu leer la, ay du lu mat a nëbb. Waaye fi ma d'accordul mooy est que fonds politique yi ñu wax, parce que jàpp naa ni que nee na Mbacké Seck nee na que président warul woon wax ni que bu fekkee dafa jël fonds politique yi mu am ci. Mais jàpp naa ni que am na kenn ku fi waxoon ne que ce qui m'oppose à Wade, c'est des dizaines de milliards et que je les ai mis en lieu sûr. Mooy li ma jotaleeg Ablaye Wade, xaalis bu bari la, ay dizaines de milliards la, ca denc naa ko.
Mbacké, loolu Idrissa ma ko waxoon na.
Jàpp naa bu ma fàttaliku, bu ma jàppee.
Na ma wax date bi ak lieu bi.
Waaw, damay fàttaliku nii rek, xëy na après peut-être yaa xam mi nga xam ni moom tas xibaar moo gën, moom ci loolu lay liggéey. Man temps yooyu ci ay avion laa doon liggéey. Mas na fi wax lu mel noonu. Ay dizaines de milliards la et que moo ma jotaleeg Ablaye Wade te yóbbu naa ko fu làq fu yàq.
Mais privilège yi Macky wax aussi, est-ce que mënul nekk ay dizaines de milliards?
Non, xam nga moom génne na patrimoine am. Mooy maanaam gis nga wax jee bari rek. Ay non, il a 8 milliards, il a 7 milliards, patrimoine am c'est disponible. Te naan la kër bii la am, kër bii la am, 30 oto la am, ñu estimé 30 oto yi, wax na fan la ko jëlee. Bi ñuy campagne di politique, ay L200 la ak ay Ford, du ay voiture de luxe. Ay nit, ay ñun ñi ñoo doon dajale di jënd oto. Mais temps yooyu comme que mënuñu koo def ci turu kenn, ci turam, parce que kuy may nit ki ci turam nga koy def. Donc oto yooyu ay oto campagne la, c'est des ay L200 la, ay pick-up la.
D'accord.
Donc wax na fi mu am. Jàpp naa ni que bon, Serigne Mbacké moom xëy na day wax rek parce que gémmiñ guy nàcc moom du wax jàmm. Mais biñ ñuy fal, mais programme lañ ñu fale. Programme mooy et que dinañ téye réew mi ci 7 at, fii lañ koy jële, fii lañ koy yóbbu. Mu ñëw ni que 5 at la. Programme bi mooy et que ci 5 at yi, chaque jour, at bu nekk dinañu wax lan la ñuy def. At bu nekk dinañ la wax. Bu fekkee ni que loolu du loolu mooy vision. Mais donc bu ñu indi naax saay ci boppu nit ñi, li ëpp solo mooy sénégalais yi dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Ca boo dee topp ni que nit ki li muy def baaxul, boo nee baaxul da nga naan lii moo baax. Serigne Mbacké Ndiaye mii nii tey, bu ma waxoon ni que lii bu ngeen ko defee ci barab bii nii, ma jël note suba wala gannaaw suba bu président ñëwee, man lay njëkk a gis aéroport, ma ni ko Serigne Mbacké Ndiaye mii nee na courant bi lii buñ ko ci defee dina saafaraw.
Gis naa mu yor benn brochure bu ñu def les chantiers inachevés.
Voilà.
Nga ni ko après nga jox ma ko ah.
Donc xam nga kon.
Les grands chantiers inachevés, voilà.
Waaw, donc xam nga man mii ñëw di ko wax jox ma. Donc bañuñu xalaat ñoom Dañu
Mais moom ngeen di utiliser.
Voilà, c'est vrai, loolu wax na ko aussi.
Waaw.
Eggoon na que ni ci loolu ngeen di utiliser, nga ne ko yéen fi Parti socialiste doon def, moom ngeen doon def.
Non. C'est que ñun dinañ utiliser lépp lu doomu sénégalais xalaat ñu jàpp ni que mën na jële réew mi ci jafe-jafe yu mu nekk. Ak foo doon, même boo dul sénégalais, ñu jàpp ni que mën nañu génne ci la ñu nekk ci jafe-jafe yi, dinañ ko utiliser. Nëbbuñu ko. Bépp sénégalais bu am xalaat wala mat wala expertise bu mën a génne benn sénégalais ci jafe-jafe, dañ lay dem jëli. Mais Serigne Mbacké Ndiaye, li mu warta wax mooy est que ay loo nangul diw ak loo nangul fële. Mais tey Papa Ngagne, am na ku nangu delloo 3,7 milliards tey jii nii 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 nii.
Tey bu Ndiaye.
Waaw, am na ku nangu génnee delloo 3,7 milliards. Papa Ngagne, nan la ñuy dëkkee man ak yow, ngay fonctionnaire, may fonctionnaire? Man avant opposition de la ma doon am xaw na ëpp salaire député. Ma xëy bu nguuru Macky jeexee, ma yor 7 virgule xaw ma 8 milliards. Loolu xel nanguwu ko. Loolu xaalisu askan bi la. Donnoo ko ci sa papa, donnoo ko ci sa maam. Sa maam du woon buur. Man ak yow ñoo yem. Tey nga mën a ñëw ni que lii laa yor, ñu ni kii nga ni delloo naa. Mais kon wax dëgg yàlla, jàpp ñu ñi ci nen. Bu fekkee Karim Wade bi muy wax la, man de dossier maîtriser wu ma ko de fond en comble, mais ci li man li ma xam, ma jàpp ni que nag xaw naa ci xarañ as tuut. Ah, du xaalis buñ koy jiiñ nii nii de, du xaalis yu ndaw de, parce que jàpp naa ni ku capable jël 457 milliards wu sénégalais yi nga xam ni taxe RDIA bi moom lañ ko dajale, ñu tabax aéroport ba mu mat, nga yëkkati entreprise boo xam ni benn interprète bu doon liggéey ci yow, koo xam ni 300 000 sax daanu ko woon fayeeku, moo ko moom, nga ni ko dénk nañ la aéroport boobu, nga exploité 30 ans te joxe woo ñaar dërëm. Ah Papa Ngagne, yow di nga jël sa 30 millions ca banque ba, tabax kër ba mu pare, nga yëkkati jox yaa xam ni ko luyeel fii ak 30 at yaa koy moom. Papa Ngagne, loolu bu fekkee ni que du tooñoo askanu Sénégal, loroo askanu Sénégal, mais lan mooy lor?
Waaw, mais bu dee exploité guñu nag.
Wa déedéet, xam nga buñ la dénkee.
Waaw.
Tey jii nii émission bi nii nga yor, boo jëlee sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay, nga ni que moom ngay dénk caméra yi nii, muy filmer di jaay, ca ngay liggéey ci entreprise, ca ñu teg la fi pour nga liggéey lii nii. Papa Ngagne, loolu yoon la wala du yoon?
Waaw, mais bu jaayegul nag.
Ah déedéet, mais ay kayit signé nañ.
D'accord.
Ay contrat lañ fi fekk.
D'accord.
Donc ñi ñuy topp ñëpp.
Donc lu ci bari ay contrat la yu ngeen fi fekk.
Déedéet, ci aéroport bi. Damay wax lu ma xam. Dama ni ci aéroport bi li may wax. D'apport. Damay wax rek lu ma xam. Yeneen dossiers yi xaw ma, dama ni d'apport mooy entreprise boo xam ni dañ koo créer.
Waaw.
Joxewul ñaar dërëm. Ñu bëgg ñu ni buñ tabaxee aéroport bi ci 457 milliards ba pare, ci xaalisu sénégalais, dañ koy jox mu loué ko di exploiter, di jël bénéfice yi pendant 20 ans ou 30 ans.
30 ans, d'accord, c'est bon.
Loolu laa wax.
Ok.
Non, may ma eggale.
Waaw, xam naa quelques secondes rek.
Waa, quelques secondes. Serigne, Li ñuy jéem a def ay bu ñu parparloo, réew mi eggagul fu ñu naan ay diw yéen jël leen seeni responsabilité.
Dañu am yeneen sujet.
Ñi ñu àndal, wax jee bari rek, mais déggagoo ñu am divergence majeure ci fan lañ bëgg a yóbbu réew mi. Amagul. Wax jee bari rek de. Ñi yuuxu nii di wax di kërëb kërëb, seen xalaat la ñuy wax, am nañ seen xalaat. Man bu ma sañoon ñu wax ko fañ ko war a waxee, defe naa moo ëpp sutura, moo ëpp kersa, moo gën a nekk dëgëral ànd. Mais amaguñu divergence majeure ci politique biñ bëgg a yóbbu réew mi.
Waaw, yaa xam bala suma question di ñëw, lan nga bëggoon?
Non, man dama ne xam nga toujours li ñuy wax rupture, ah Sénégal yi dañ ko soxla. Mame Mbaye li mu wax ni dëgg la, li mu wax ci d'apport. Loolu bokk na ci li tax Sénégal yi mobilisé wu xeex. Mais suñ ko xeexee, nguur gu bees bu fi ñëw bu mu def lu méngoo loolu. Lu méngoo loolu mooy lan? Abdoulaye Wade moo jël suñu 400 milliards, 380 milliards, dugal ko ci benn genre gré à gré autoroute à péage. Ba pare ni benn nit ñëwal mat Sénégalais yi jël seen 400 milliards tabax seen tëli, nga dem jënd jël sa benn samba booy ñëw ni ko toogal toogal si tabouret bi, encaissé, dugal sa poche pendant 30 ans.
Ñu xeex loolu.
Bi nga bëgg wax.
Waaw, ñu xeex loolu. Xeex ko ci Ablaye Wade, boole si ñu ko fi jëlee. Nguur gu bees ñëw fekk waa jooju borom tabouret bi jëlu ko tabouret bi sax ne ko kaañ dem fa mbaxana nekkee benn, nga wax ma loo séq ba jox la 400 milliards ci Mali pour nga ne ko yokkal naa la ci 80 milliards, gré à gré, continuer à la rupture. Un. Et puis deuxièmement, benn affaire bu am importance: nguur gu bees gu fi nekk, faluñu ko ci programme. Programme Yoonu Yokkute, 25% la ko Sénégalais yi jox premier tour. Nguur gu bees gi ñu fi solu, Sénégalais yi ñoo nekk 65% ni Ablaye Wade ak ay méthode am na fi jóge.
D'accord.
Sénégalais yi faluñu nguur Yoonu Yokkute.
C'est bon.
25% la ko gaa
jox. Suma question ñu, s'il vous plaît, pour ñu mën a kii quoi.
Waaw, donc dama ni toujours li may wax man ci sama gëm-gëm bopp. Ci biir li tax ñu jëlee fi 25 mars 2012, demande sociale li ñuy dajee. Demande éthique, demande rupture par rapport ak yenn procédés yi.
D'accord, voilà.
Soo kon ñëwee defaat ko, Sénégalais yi dañuy ñeññi. Te ñeññi boobu, soo moytul fañ koy exprimer ci cappaandaw bi, ci urne yi lañ koy kii, mën nga am mbetteel.
Voilà, mais il faut nga jël suma question, mooy li mu wax par rapport ak ñi nga xam ne ñi ngi jot a delloo. Le cas de Tahibou Ndiaye, mu wax ko ci 3 milliards et quelques. Loolu itam ñu bari ci ñi nga xam ni ay seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon, doxalin bi jaaxal leen. Ban gis-gis nga ci am?
Non, gis-gis bi ma ci mën a am mooy que man loolu c'est pas le journaliste, c'est le Sénégalais. Man ku këdd milliardu réew mi, fu ñu la mënee xoj ba nga goxi ko, damay tàccu. Parce que say impôt la. Pape Ngagne, Pape Ngagne doo président directeur général. Lu ñu mën wax Pape Ngagne, da ngay dóor waar. Di fay, di fayeku sa bulletin de salaire. Suñu la ko joxee Futurs Médias, dañ ci jël ay impôt.
Impôt.
Jël ko dugal ko ci benn kees. Jox ko benn Sénégalais mu ni fuuf xaalis boobu. Mais kooku suñu xaalis lañ jël. Mais dama ni affaire bi c'est pas personnel, parce que gis nga même ñun ni ñu bindee ci tey bu ñaa démb, bërki démb am na ñu woo yéen, dafa mel da ngeen compte, da ngeen compte, alors que xamuñu ñun li ñuy xeex ba ànd ci même xadar, c'est parce que alalu askan la, c'est-à-dire suñu alal la, alal bu ñëpp bokk. Man sama waajur dafa ma doon wax benn affaire bu am importance ci àdduna: xamal ñetti affaire.
Léegi procédure.
Waaw, dama lay wax rek li important, pourquoi bien public am importance. Dafa ne ma xamal loo moom, parel maye ko. Xamal loo bokk, melel ni moomoo ko. Xamal loo moomul, bu ko sax xool bay xam ni moomoo. Alalu askan bi la. Donc mën nañuy méngale, nañu fàtte nit bi ñuy jàpp, téye ko consort, mais c'est-à-dire.
Procédure bi mu transigé ak les
Procédure bi ci de, ci li ma xalaat de, sama xam-xam bu tuuti, sàcckatu ganaar bu ñu jël garde la à vue, defeere la ci procureur, balaa ñu lay yóbbu Rëbës, mën nga def médiation pénale, fay ganaar yi ni nii laa koy fay, ñu bàyyi la. Ku këdd alalu askan bi, ñu jàpp la gendarmerie, yóbbu la garde la à vue, bëgg yóbbu la, def la retour de parquet, dellu si.
Ak ci traque bi, yaakaar nga ni loi yi permettre nañ ko mu transiger ak xaalis?
Non, traque bi nañu wax lu leer ci njëlbeen. Xam nga man bi ñu defee CREI, Cour de répression de l'enrichissement illicite, ci ñi taxawoon ci plateau yi nii contre naa loolu, parce que man li ma préféré mooy haute cour de justice bi, parce que CREI bi loo ci munti dégg di am na dimension politique wala dimension boo xam ne dina permettre nit ki gaawantu ak ki nga xam ni, parce que ku këdd alalu askan ay milliards bare nga ay pexe. Il faut que tamit nguur gi teg benn solution, benn CREI loo ko mënti dégg, benn structure d'exception la buy permettre bi nga xam ne njuuj njaaju ñuy jël affaire yi, yow tamit nga am ay pexe yoo xam ne peut-être toujours du méngoog démocratie à 100%, du méngoog loi, mais légal na. Mais peut-être tamit dinañ mën dugg ci débat philosophique parfois. Démb doon naa ko wax ak koo xam ne peut-être ci côté nguur gi la bokk, ñu ko tout ce qui est légal n'est pas juste. Par exemple, peut-être CREI am na lu bari loo xam ne ñu ko def, mais su fekkee finalité bi loruñu kenn, ah fekkuñu droits fondamentaux wu kenn, mais permettre nañ, parce que coow li def fi bare woon. C'est-à-dire ku jëlul dëgg mënoo delloo 3 milliards virgule 6.
D'accord, c'est bon. Mbacké, loolu di nga ci wax.
Transaction bi, man li ma ci xaw a metti tuuti rek mooy dañ ko jiiñ daanaka 7 milliards 934 millions et poussière. Mu def transaction sur 3 milliards 500. Donc daanaka da ngay jël lu ëpp, joxe genn wàll gi, ñu mën la bàyyi nga libre. Man principe boobu d'accorduma ci.
Alors que Idrissa daf doon proposer au lieu de 80 %, 150 %.
Exactement, parce que mënuma xalaat ñu am IGE, ñu xarañ ne fa, ñu am CENTIF, teg ci CREI bi, ñu war a mun a def enquête approfondie, def ay investigation fu ne fu ne, ñu wër la ko, gësam la fu ne.
Fu sa mbokk nekk ñu xool ko, foo tegoon dërëm ñu seeti ko, foo amoon suuf ñu wër ko. Bala ñuy wax dara ci yow dafa war a wér, te bu demee ba wér ba leer, wax waroo joxe genn wàll, da nga war a joxe la nga jëloon lépp parce que leer na. Li ma dul d'accord nag mooy poursuite yooyu ñu jël ko def ko instrument politique, nekk arme politique. Képp ku jël, bu nekkee structure d'enquête yu ñu am, nu mu mënti tudd, magistrat yi def seen liggéey totalement en toute indépendance, mu bañ a nekk arme politique. Mais waxuñu la nga jël 8 milliards de delloo ñett ak genn wàll. D'accord trop ci li soxna Aminata Touré, ministre de la Justice bi, wax. Ku def ba nga xam ne leer na ni yaa def, leer nag laa wax, ñu épuiser procédure yëpp, génne preuve yi, nga def say appel, ñu topp la ba preuve yëpp leer nañ. D'accord naa ni 10 at bul duggati ci activité politique, mais bu mu nekk arme politique, transaction yi warul nekk genn wàll wala trois quarts li nga xam ni moom lañ la jiiñ. Kon ñu yomb trop.
Loolu ci wàll boobu, mais ci wàll
kon ñi yore kees ñi yore kees ñëpp dëppoo ko dem seen yoon.
Wax lu jëm ci coalition bi, nga assumer seen ay responsabilité ci coalition bi, wala ngeen xool lu ngeen di def, lan nga ci mën a wax aussi ci.
Assumer suñuy responsabilité ci coalition bi, ci la ñu dëkk. Yaa ngi may fàttali sànq bi ma nee man du ma voté Macky Sall. Idrissa dafa waxoon boobu lu leer: danaa soutenir Macky Sall sans condition ni négociation. Mu def ko totalement.
Noonu la ko defee.
Noonu la ko defee. Mu ni ko ñëwal dugg, mu ni ko déet, dugguma. Mu ni ko soo ñëwul dañuy mel ni ànduñu. Ci loolu mu am liberté d'expression, am la mu xalaat di ko wax. Ànd neex na trop, mais àndu dëgg moo am solo. Ay leader bu ñuy ànd, lu ànd ba tar-tar nañuy waxante li am, luy jëmale Sénégal kanam. Bu ñu jiital parti, bu ñu am propos partisan, peuple bi na nekk suñu kanam ci lu ñuy def. Njariñu peuple boobu na jiital suñuy intérêt personnel. Te boo jiitalee intérêt peuple bi nag, lu mu metti metti, lu sama ànd ak ma mbay ma may ma may neex.
Na ko dëgg lal.
Na ko
te ngeen waxante ko, d'accord. Voilà, merci beaucoup. Merci Mbacké Seck. Sëñ Mbacké, mais dama bëgg la ci booleel benn question rek ak li nga xam ni di nga ko ramasser fii ci looy tontu, muy propos yi nga xam ne aussi Karim Wade prêté nañ ko ci presse bi, ñu dégg ko. Xam naa di nga ko mën dëggal aussi. Mu wax ni rek énergie bi nga xam ni Macky Sall mi ngi koy consacré ci moom, bu ko defoon ci réew mi, jafe-jafe yi day jeex.
Absolument. Xam nga, dama wax plusieurs fois ci plateau télévision ni li nar a dal Macky Sall, Yàlla seede na ni yéene mu ko def sa mandat ba mu jeex, ñun la bilan nga ne traque des biens mal acquis, ñaata nga ci jëlee? Nga ne 10 milliards. Ñaata nga ci dépensé? Mu ni 15 milliards. Et c'est ça qui va se passer. Ma bëgg leeral, du tey laa ko jëkk a wax, ma position elle est constante, dara changé wu ko te dara du ko changé. Muy man, muy sama morom, ku luubal alalu askan wi dañu la war a teg ci yoon. Musuma changé ci loolu te du ma ci changé ba bu may sangu ba bu may sangoo suuf. Leneen li ci des, ñi ngi wax tey notre frère Tahibou Ndiaye ni def na nii, def na la lay, jël na lii, delloo na la lii. Heureusement Mbacké a été très prudent. Ñi fi wax ñëpp loolu la ñuy wax ni dañ ko jiiñoon au départ 7 ou 8 milliards. À l'arrivée ñu ni joxe na 3 milliards. Te it ci ni ma ko déggee, bu dee ne noonu la, du xaalis bu mu joxe. Là aussi dama bañ ñaare, parce que nit ñi ñuy waxal aussi nañ leen wax lu mën a dugg seen nopp, parce que buñ nee nit ki joxe na 3 milliards, day mel ni coffre-fort am lu ubbi wala fu mu ko dencoon, jël 3 milliards joxe. Du loolu laa dégg. Bu dee loolu aussi mën na ma rectifier. Mais li ma dégg mbaa ma gis ko ci presse bi, dañ ne kër gu nekk fële, kër gu nekk fële, kër gu nekk fële, buñ ko boolee muy nangam.
Valeur bi nekk 3 milliards.
Loolu la joxe. Bu dee ni joxe na, loolu laa dégg man ni moom la joxe. Mais pour man wax ji nekkul foofu, xam nga.
Mais est-ce que du ni mu ko amee la ko joxe aussi la ko delloowee, ni mu ko amee woon ci wàllu immeuble, wàllu terrain?
Attends, attends, dama ne pour man problème bi nekkul foofu, parce que ku jël 10 milliards ak noo ko mënti amee, war ngaa delloo 10 milliards mbaa lu ko ëpp. Je suis d'accord ci loolu, mais dama ne pour man wax ji nekkul foofu. Xam nga, nit ku ci misaal ni ma ko mën a joxe, ni ma ko mën a waxee, nit ku setul mënta julli, ku mënta julli mënoo jiite. Li ma bëgg a wax mooy CREI boobu li tax ñu boo jëlee le cas de Karim Wade, ñu ni 700 milliards.
Dem ba yàgg mu mel ni 700 milliards yi, 400 yi dañ.
Ma dogu ma la de, mais man pour ku setul kooku mënul jiite, pour man da nga ko dëggale propos ministre de la Justice sax, loolu laa jàppoon moom nga.
Dinaa ñëw ci loolu.
Waaw, mais
Mais li may bëgg a wax fi mooy CREI yi laay wax. Dama bëgg a wax ni institution boo nga xam ni lu ñu taxawal te jaarul ci yoon. Jaarul ci yoon, parce que ñëw ni Pape Ngagne, su ma ñëwoon tey ni Pape Ngagne, kër gi TFM yaa ko moom, jox naa la un mois, prouver ni moomu ma ko, nooy def? Nooy prouver ni moomoo ko?
Mais xanaa wax Youssou Ndour mi ko moom, mu dem yóbbu ay kayitam ni moo ko moom.
Alors bu la ko Youssou Ndour joxul, foo jëm?
Ah oui.
Donc erreur yooyu moo tax ñu bari boo gisee dès le départ ñuy bañ ni bu leen fi taxawal loolu. Quand même Sénégal, wax nga ko, lu mel ni IGE nekk fi, ay Cour des comptes nekk fi, ak yeneen ak yeneen nekk fi.
Pour yow doyoon na sëkk.
Doyoon na sëkk. Nga parce que loolu di nga topp nit ki ba bis boo ko ne niip, werante du am, maa moom lii, moomuma lii du am. Mais étant donné que CREI bi ñu taxawal jaarul yoon, mais mënul def lu jaar yoon. Donc de ce point de vue, je pense que man loolu moo ci di sama gis-gis. Alors leneen li mooy dama ci dellu si rapidement, dama wax ni day assumer ay position. C'est vrai que vous avez assumé.
Mais pourquoi nga bëgg a tas coalition jàmbur?
Non, tasuma ko, déglu, non.
Tasuma, non, attends.
Attends, déglu rek, non, déglu ma wax la. Xam nga li ma bëgg a wax foofu mooy, xam nga li ma bëgg a wax foofu mooy ëllëg ak si biir. Dama bañ ñu dem ba fin wu mandat par exemple, parce que ci lañ jëm, nañ noté li ma lay wax nii.
D'accord.
Ñu jëm ci fin wu mandat.
Waaw.
Benn candidat génne réew mi, wala kenn génn AFP, wala kenn génn parti, ñun ko yow ak Macky Sall yéen a àndoon, duñ la fal. Mu ne ah non, man telle date waxoon naa ne nangam baaxul. Ça ne suffit pas. Yëf yi bu baaxul, da ngay def lu tax mu baax. Boo mënul def lu tax ci fële, jël sa responsabilité mu jeex.
nga génn Waxoon nga ma da ngay wax ci propos ministre bi ak boo setul waratuloo jiite.
Voilà.
Yaa ko wax léegi.
Alors xam nga
Loolu dafay dëggal li mu wax kon moom.
Xam nga, d'accord naa ci. Mais xam nga, sincèrement, ñi ñuy xam nga, mon neveu, mon jeune frère et ami dafa wax tout à l'heure nii divergence amul diggante APR ak ñi ñuy nekk seen coalition ci fan lañ jëmee réew mi. Mais divergence am parce que ñoom sax xamuñu fu ñu jëmee réew mi. Dafa mel ni bateau bu dugg ci biir géej. Ngelaw li song ko. Léeg-léeg mu jëm droite, léeg-léeg mu jëm gauche.
D'accord.
Donc xamuñu ñoom fan la ñu jëmee réew. Li tax ma wax la loolu, kii c'est le code électoral. Dama bëgg bu ma lay wax, dama lay wax lu leer nañ. Bu fekkee ne dañuy wax mbirum ni nit ki bu fekkee condamné nañ la, waratoo fal. C'est réglé par le code électoral depuis longtemps. Code électoral la wax ni pour nga mën a nekk électeur, pour mën a wote, xam nga ku mënul wote kenn du la fal.
Dëgg la.
Première condition mooy pour nga mën a voter, da ngay doon koo nga xam ni kenn mësula tëj. Lan tëj la ci lan? Détournement dañ ko ci cité.
D'accord.
Trafic de stupéfiants ak yeneen ak yeneen. Donc loo nga xam c'est réglé par le code électoral sénégalais. Su ministre toogee ba jëmmi jamono, mu def une sortie ci loolu, xel daf ciy tey. Xel mi ci tey mooy lan? Jàpp nañu tey ay nit, parce que nag bu dëgg gi dee dëgg rek, bu ñu ko waxantee, kenn dong leen moo leen teree nelaw tey mooy Karim Wade.
Kon li mu wax moom dëgg la, Karim, ci énergie bi ñuy dépensé ci moom.
Justement.
Ni mu ko waxee.
Xam nga mais xoolal, et puis xam nga li ñuy def affaire cuune.
résumé ci
Ñi ñu tere tey ni du ngeen génn réew mi.
Waaw.
Lu tax ñu ni wéy? Parce que bu ñu génnee mën nañu dem effacer ay traces. Ñu fàtte ni 7 mois après ñoom bi ñu jëlee pouvoir bi lañ leen soog a tere génn. Kon ku bëggoon a effacer ji ay traces, am traces yu war a effacer, effacer ji nga ko bu yàgg. Donc ba ñu toogee ci pouvoir beeg léegi, lenn dong laa xam ne saa bu ñu xëyee ba jant bi so mooy li Karim Wade wax, ñi ngi ci traque des biens mal acquis, Karim Wade 700 milliards. Léegi ñu mujj ci ay oto. Moom wax na léegi ni Macky Sall am na 30 oto yu ñu ko may. Waaw, su Macky Sall amee 30 oto, Karim Wade mënu am 5 oto? Nañ waxante dëgg.
Ça dépend ci valeur bi.
5 oto yoo nga xam moomu ko.
Léeg-léeg benn oto dina wecc 30 oto.
Waaw, mais xam nañ ñan oto la. Am na ci oto yoo nga xam ne jarul 15 millions. Ci ñu Mais je vous dis, xam naa li may wax.
Ah non, mais
Surtout que 5 oto yi ñu jël.
Oto yemul ak oto yi itam.
Ñaar yi wax na leen kan moo ko may. Wax na leen ko, c'est clair. Ñett yi ci des, Abdoulaye Wade ko moom, bañ koy immatriculer fekk na mu dem en campagne électorale. Donc su Macky Sall ma ne am 30 oto, Abdoulaye Karim Wade mën na am juróomi oto. Tout ceci pour dire que ba ñu fi toogeeg léegi, benn combat la ñu am.
D'accord.
Traque des biens mal acquis, te yooyu yëpp benn nit lañ ko jëmale. Moo tax su Karim Wade waxee ni énergie bi ñu def ci moom, buñ ko defee ci Sénégal def kon Sénégal développé. Kon nappkat yi ñu wax ak leneen da réglé nañu ko. Mais dem nañu ba tous les ministres, je pense que dañ leen di jox mission boobu, xëy na ku ci xëy te waxoo ci loolu rek, xëy na da ngay def ni dañ lay dàq.
Voilà, d'accord.
Ku ci sa yoon nekk wax ci, ku ci sa yoon nekkul.
Voilà, d'accord, merci. Propos yooyu jugee ci Karim Mame Mbaye, nan nga ko gisee? Yaakaar nga ni yanu na maanaa?
Man dama jàpp ni que Wax dëgg Yàlla rek a tax may wax de, dama jàpp ni que Karim dafa bëgg a jox boppam daraja bu mu amul. Mu jàpp ni que kaso bii mu nekk nii war na ko mën a utiliser comme nit ñu mag ñi ñu daan jàpp ndax seen xel wala seen xalaat. Damay fàttali ni que lii may wax nii du ay léeb, du lu yàgg, lu ñu mën a fàttaliku la. 2 at ci ginnaaw rek la wax nañ fi waxi ANOCI. Amul woon bis bu ñu xëyul ca waxuñu Karim Wade def na lii wala def na lële wala def na lële. Comme que bëgguma wax ci lu ma xamul, damay wax chaque fois ci li ma xam. Li nga xam ne man avocat bi défendre état bi sax, jàpp naa ne que loolu man maa ko ci gën a xarañ. Kenn jiiñu ko ay lu ñu créé, c'est-à-dire lu am la. Lu am la.
Ba ci DP World.
Ba ci non, damay bàyyi d'apport bi, damay wax beneen.
D'accord, ok.
Gis nga, boo duggee ci wàllu transport aérien par exemple, dañ naan la assistance au sol moo ci ëpp xaalis. Lii ma lay wax nii, Singapour laa ko jàngee, c'est-à-dire mooy aéroport bi gën a développé ci àdduna bi, c'est le premier au monde. Amul benn aéroport booy dem, société d'assistance yi, gestionnaire bi à travers l'État moomul 40 % yi, amul. Parce que dañu jàpp ni que lañ fay am dafa bari. Amul benn dëkk booy dem ci aéroport bi ca société d'assistance yi composé wul comme nii ma la waxee. 40 % bi gestionnaire bi moo koy moom, ci gestionnaire bi mooy état bi, parce que bu dee fii dañ naan la ADS. 20 % yeneen yi, personnel bi fay liggéey ñoo ko moom. Yeneen 40 % yi dañ naan expertise extérieure, ñi ci gën a xarañ ci àdduna bi ngay dem jëli, parce que dañuy am ay xarale, dañuy am ay jumtukaay, dañuy am ay jumtukaay yoo xam ni da nga leen di soxla ñoom. Donc dañuy ñëw jël 40 %, ñooy indi matériel bi, gestionnaire bi jël 40 %, ñi cay liggéey am 20 %. Mais loolu lépp fii Sénégal ñaara fi am. Benn bi ci ëpp maanaa AHS la tudd, xaritu benn bakkanam la ko jox. Waaw, léegi kooku li askan bi waroon na jël ak li travailleurs yi waroon na jël.
Pourtant bi Ki ñu fa jëlee, ki ñu fa teg aussi, dañ ko jiiñ xaritu Macky Sall.
Kan la?
Abdoulaye Sylla la, je pense hein.
Déedéet, déedéet, c'est parce que Ba déedéet, parce que jógewul foofu.
Yaa xam.
Ni mu demee mooy Air Afrique moo fi nekkoon yor droit yooyu. Sénégal ba muy bokk Air Afrique, loolu la joxe woon, mooy exclusivité boobu la joxe woon ak ay droit de trafic am. Mais moom bi mu ñëwee, matérielu Air Afrique bañ koy liquider la ñu jënd ci lu néew. Keneen ki fi nekkoon ca yor yi fi boppam, bokk kook ay Mauriciens. Mais li may wax nii ci Sénégalais yi laay waxal. Veille bi élec départ am, mais Karim Wade daf ko bind lettre di ko menacer ni ko da koy dàq. Amatul woon benn avenir ci aéroport Diass. Xaritam bi li mu yor, ñu signeel ko contrat bu blindé. Damay tontu yaa xam ci li mu wax ni que rupture amul et que ci lim junj ni que rupture amul autoroute, man maa moom laa gën a ñaawlu. Xam nga bi ma ñëwee nee naa la kuy tabax 25 kilomètres ci 380 milliards, mais dafa am lu am ay contrat yoo xam ni boo ko dénoncé, la ñu daloon ca Kumba moo ñuy dal.
Kumba ressource.
Explique ko askan bi.
Waaw, non, ci yu mel nii lañ ko mën a expliquer. Dafa am contrat yoo xam ni man am na ci benn boo xam ni xëy na bugguma wax ba léegi, découragé wu ma pour tas ko. Ba léegi nii ci li may liggéey, am na ci benn contrat bu mel noonu bu ma fi fekk ba léegi découragé wu ma.
Ban contrat la? Comme pare nga pour tas ko kay. Peut-être wax ko dina bokk ci li koy tas.
Chaque jour bu ma xëyee.
Ban contrat la?
Chaque jour bu ma xëyee.
Ban contrat la?
Chaque jour bu ma xëyee man. Man chaque jour bu ma xëyee maa ngi ut pexe bu fi jëlee Sécuriport.
Sécuriport, ok.
Parce que jàpp naa ni que ay nit lañ yuy fayeeku 24 dollars ci billet avion, ca investissement bañ def. Matu ko. Te ñi ngi am 16 milliards te day jouer ci billet yi. Donc yu mel noonu, du question ni que bëgguñu ko. Yiñ fi mën a jëlee, jëlee nañ ko fi. Parce que biñ ñëwee, ma waxaat ci li ma xam, ADS dañu fekk décret de liquidation am. 800 hectares yi aéroport bi amoon, ñu may ko d'apport. May laa wax de, may, c'est-à-dire 800 hectares ci aéroport bi. Biñ ñëwee, décret de liquidation ADS daf ni les biens matériels et fonciers sont versés à Daport.
Moyennant 0 franc. Contrepartie bi mooy ñu fay 8 milliards u dette. 800 hectares, ku koy may nit 800 hectares ci zone bi ni ku koy mayee noonu, mais bu loolu dul pasar pasaree xaalisu nit ñi. Xaw ma lan la.
D'accord.
Feneen fi may tontoo.
Xam naa foofu ngay daaneele parce que ñu ngi ci émission bi jeex na.
Waaw. Xam nga dafa xaw a jafe parce que moom, pratiquement damaa am kenn koo xam ni moom peut-être yàq rek lay wax, ñeneen ñi dañuy wax. Mais feneen fi may daanele mooy moom li mu wax ci ni que traque des biens mal acquis mooy suñu bilan. Wax dëgg Yàlla, amu ci kenn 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 kuñ ci topp ca neewuñu la lii mooy tuumali. Nee naa la fonctionnaire inspecteur trésor bi fi nekk, genre ñoom tey wala inspecteur bu mën a génne 3 milliards 600, moo xam xaalis la wala en valeur, parce que man jàpp naa ni denc milliard ak denc këru 1 milliard ñoo yam, parce que këru 1 milliard boo ko yóbbee ca banque ba ñu jox la valeur bi.
Ba pare bàyyi la kër gi sax.
Bàyyi la kër gi.
Voilà.
Nga moom ko. Donc li mu wax ci pexe yi, man ci information yi ma am, médiation bi mu def, dañ ni ko joxeel 3,5 milliards, demal, mi ñi ngi continuer seet. Loolu lañ ko wax de. Donc jiiñ ñu fi, jéemuñu fi liquider kenn, jéemuñu mobiliser énergie kenn. Suñu énergie ñi ngi koy def ci mbënn mi. Suñu énergie ñi ngi koy def ci jafe-jafe yi. Suñu énergie ñi ngi koy utiliser pour ut ay pexe.
Mais def leen ko ci Karim Wade.
La preuve de li may wax. Mbënn mi daaw. Daawaat ci géej. Nit ñi ña nekk ca mbënn ma, mbërki démb laa fa jóge, ndox mi da daan taa foofu ba def juróom benn weer.
La mu taw Daaw taawagu ko ren.
Waa déedéet, xaaral.
La mu taw daaw aussi tawagu ko ren aussi, nga bàyyi xel loolu.
Xaaral, xaaral. Ci laa jëm, ci laa jëm. May ma rek ma daane la ci foofu. Ndox mi na mu daan taawee jamonoy Ablaye Wade dafa def 4 mois, neew ma taawul ba léegi de, mais léegi ba léegi nii bu taawee, ci 7 fan maximum ñu pompe ndox.
D'accord, c'est bon.
Ndox mi, choléra ba mu doon créé. Jamono ñoom ci seen i jamono, heure bi ñu ngi doon wax ay choléra. 2 at a ngi nii kenn waxu ko.
D'accord.
Donc neewuñu ni que réew mi neex na, neewuñu ni que réew mi mi ngi dox comme suñu yéene.
Neex na nag lañ doon xaar ci yéen.
Non, déedéet, Papa Ngagne, nañu waxante dëgg. Am réew munoo ko dexax, munoo ko jële fi nga ko jële.
Mais moom lañ doon xaar, ah, yaakaar yëpp moo nekkoon mu neex.
Waa déedéet.
Mais boo nee neexul aussi nga jàpp ci loolu.
ñi ngi koy teg ñi ngi koy teg Ñi ngi koy teg ci yoonu mu neex.
C'est important.
Incha Allah.
D'accord, yaa xam émission bi jeex na, juste rek ñu def mot de la fin yi, ku nekk ci une minute s'il vous plaît. Bu ko defee vraiment ñu remercier leen parce que
Non, man li ma mën a wax ci mot de la fin rek, damay comme dama koy tënkee fi ngeen daanele. Man defe naa li gën a sénégalais yi, li ñu gën a soxal, mbir mi ñu teg ko ci yoon. Nañ ko teg ci yoon. Wala su fekkee lenn la ñuy def, comme Mame Mbaye li mu expliqué fii, autoroute bi nii la woon kii consort, mais communication, c'est-à-dire du lu ñuy ñaan, c'est une obligation. Ay nit suñ la falee dénk la, da nga leen di wax.
Pour mu leer ci bopp nit ñi, da nga war a wax ak ñoom.
Xoolal, du lu ñuy ñaan, exigence la. C'est-à-dire su la soo nee fii laay jaar. Xam nga jaam day sabab rek, Yàlla mooy décider. Nga teg ñaar ñetti tànk, ñeenteel bi Yàlla décider indi lenn loo xam ne da ngay jaar gauche wala nga jaar droite. Mais liñ la sant mooy nga ne ah, mbir lu ma ëpp doole tegu na sama kaw, tegu na suñu kaw, fii laay jaar gauche. Mais nga jaar gauche dem ba nit ñi fàtte, parce que xibaar yi ñu mel ni ñun loxati xool xam ne da nga waroon def nii, nga jaar gauche, mu roog nga bëgg explication. Mooy li ñuy wax médecin après la mort. Teg yoon bi dama koy wax, gis nga ci exemple bi ñu mënee jël nii, gis nga su fekkee comme Mame Mbaye mi nga xam ne loolooy spécialité mu nekk ci affaire aéroport, loo xam ne partout soo demee ci monde bi, su dee 100 dañ koy tas 40 40, nguur gi am 40, benn nit ñëw jël 100 yëpp, non fu 99 yeeg juróom-ñeent jox ko xaritam, jël 1% bi jox ko askan bi, lor askan bi. Gis nga suñ koy defaraat, l'important tey kañ fay teg ba nga xam ni askan bi dina jëlaat 40% yi mu war moom. L'important muy xaritu Macky Sall, muy noonu Macky Sall, muy xaritu Moustapha Niasse, xaritu Ousmane Tanor Dieng, na doon mbir mi tegu ci yoon. Je pense que dañu war dem ba nga xam ne les personnes importent peu. Les individualités duñu importe. Li importe mooy compétence ak askan bi.
Compétence Voilà.
Voilà.
Mbacké.
Waaw, man dama bëgg rek lépp lu nga xam ni gouvernement Sénégal mu ngi koy liggéey, mu jiital ci askan wi. Mambay dafa wax lu mu xam, man damay wax li nga xam ni moo ma ñor. Fu mu ne nii, wàllu environnement, muy dëkkuwaay ak li ko wër, dañ ko xaw a nasaxal, delloo ko ginnaaw trop. Ba foo toll fu mu ne nii, yaa ngi dégg ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci tefes gi wax géej gi dafay avancer, parce que dañu bàyyi doomu aadama yu ñu dëkk les pieds dans l'eau.
Te la loi sur le domaine public maritime dafa wax ni 100 mètre la nit ñi war a dëkk ak géej gi, fa ginnax bi gën a fort war a dal. Loolu dañ ko seetaan. Ñu ngi def ay buumu xeer, mooy les ceintures de sécurité, pour protéger yenn zones yi ci les eaux de ruissellement. Dëkk bi nekk dëkk bu nga xam ni désert bi mu ngi avancé lu bari. Soo demee ci tefes yu mel ni tefesu Yaraax, yàqu-yàqu bi jéggi na dayoo. Soo demee Ndar, du ba dun Baaba Jéey, géej gi mu xar na ba ma ngay yegsi. Nga dem dans les îles du Saloum, population yi ñu ngi rey seen bopp ci replanter mangrove bi, fexe ba loolu jox leen koom-koom bu nga xam ne mën nañ ci yore seeni njaboot. Donc dama bëgg rek ci suñu gouvernement bi mu xam ni environnement, c'est au début et à la fin de toutes les activités de l'homme. Ñu bañ ko delloo gannaaw, teg ko au cœur de nos activités. Ànd naag président Idrissa sur le fleuve Sénégal, sur le plateau de Thiès, ñuy xool naka la ndox yi nga xam ni ñoom ñooy daw foofu, naka la ko nit ñi mën a saytoo.
Mais nag ku wax environnement, wax par exemple pêche, wax urbanisme, presque li ci des ci environnement bariwul. Te loolu mi ngi ci loxo réew mi. Bu fekkente ni coow amul ci seen diggante.
Ba ci technopole bi nga xam ni mooy coow rek, mooy coow, mooy coow. Bu ñu waxee Cap Vert, na Ndakaaru naatee woon la, am ay dex, am ay déeg. Déeg yooyu yëpp ñu dëkki ko. Bu ci mujj fu mu ne nii nekk technopole bi nga xam ne mooy réceptacle eau de pluie yi nga xam ne ñoo nekk département de Dakar ay département de Pikine. Bu ñu ko sëkkee ak arène nationale wala leneen, ndox moomu fu mu jëm? Eaux usées station Cambérène, fan la jëm fu mu ne nii? La suñu mbokk mbaaw yi di bañ ci Senta ak ICS, naka lañ koy solutionner? Loolu moo tax nag man ci samay gis-gis, environnement dañ ko war a teg au cœur des préoccupations des populations.
Voilà, merci monsieur Seck. Donc monsieur Ndiaye, sëñ Mbacké.
Waaw, man de li ma ci dolli ci waxtaan wi, xëy na donc moom laa ciy jeexale, mooy saan wuy dem di dellu si.
Lu ndaw doy na ci.
Xooxu buy doy na ci. Te tey yow, ëllëg sa morom. Réew mi nag ñëpp a ko bokk. Ay nit a fi nekkoon jóge fi, ay nit nekk fi tey.
Dañ fiy jóge, ñeneen ñëw.
Ak nu mu mënti demee.
Bien sûr.
Dañ fi mënti jóge. Kon li am solo mooy réew mi. Te damay wax di ci delluwaat, gis nga lii nga xam ne moom la leen fi Ablaye da bàyyil, waxuma lépp, les 50 %, moitié bi, bu ko président Macky Sall réalisé, Sénégal yëpp kontaan. Parce que nit, encore une fois, doo juum ci fi ñu jëm. Senghor dafa jël réew mi, tabax une nation sénégalaise. Ba lii xew ci yeneen réew, am na dëkk yoo nga xam ne xalaatoo jóge zone nord dem zone sud di fa takki jabar. Amul suñu réew. Amuñu problème mu xeet, amuñu problème religieux, amuñu problème mu dëkk. Loolu nañ ko delloo njukkal. Abdou Diouf ñëw jox ñu une administration forte. Abdoulaye Wade ñëw tabax Sénégal, teg ay fondamentaux yu dëgër yoo nga xam ci la Sénégal war a taxaw pour muy ni cëppeelu nekk un pays émergent. Kon su président Macky Sall ñëwee génne ci école boobu, loola mu fekk, bu mu ko jéem a naxasal, parce que mënu ko. Li tax man la mënu ko, wax nañ fi léegi inondation daaw, lu ko indi? Dañu ñëw daaw toog, li ñu jëkk a def.
Mot de la fin la.
Suspendre, waaw, mot de la fin la rek. Suspendre entreprise yi nga xam ne ñoo commencé liggéey, uniquement parce que ba ñu ñëwee nee na ñooy régime bi fi nekkoon ñoo leen ko jox. Ñooñu liggéeyuñu. Parce que lan moo tax muy wax léegi ni inondation bu tawee tey, bala muy am une semaine mu deñ? Parce que dañu fekk ñu def ay ouvrage yu am doole yoo nga xam ne eggale ko moo desoon. Daaw bi ñu ñëwee eggale wuñ ko, mais dañ ko bloqué. Ren bi ñu bàyyi ñu eggale ko, inondation wàññee ko. Donc ñu xam ni yoon wi ñu leen teg, parce que defuñu fi lu passé plan Jaxaay, moom la ñu reprendre. Macha Allah, man dem naa fa ñetti yoon, rafetlu naa aussi, je le dis très honnêtement.
S'il vous plaît.
Li je termine, s'il vous plaît. Li ñu toog moo ëpp nag, léegi may 2 minutes ma eggale.
Waaw, dëgg la.
Du dëgg?
D'accord.
Rafetlu naa très honnêtement liggéey ba ma fa gis ak ay entreprise sénégalaise yu am performance, du ma leen tudd, ñu defa def liggéey bu am solo, rafetlu naa ko. Donc loolu nga xam dañ ko fekk di ko continuer, noonu la réew di doxee. Kenn du xëy créer lu bees ci am réew, mënuñu ko. Réew mi ñëpp a ko bokk. Dañu koy pencoo, yéenante jàmm. Ñi ñu jàpp def leen ci kaso bi, nañu leen bàyyi ñu génn. Waxuma ne bu ñu leen topp. Ku def dara nañ la topp. Mais topp nit ki, ça n'a rien à voir ak fekk jàmbur buy dem nga jël ko, dama lay jël def ci kaso bi ba pare soog a wuti ay preuve. Xel mënu ko nangu.
D'accord, jërëjëf sëñ Mbacke. Mame Mbaye.
Waaw, jërëjëf Papa Ngagne, jërëjëf ñi ma toogal di waxtaanal. Man damay fàttali askan wi rek ni que bu ñu indi jiixi jaaxaa ci seen xel, ñu ñëpp nangu nañ ni que réew mi am na ay jafe-jafe.
Dañuy fàttali ni ci ay jafe-jafe lañ ko jëlee, mais di fàttali ni tamit ñun ñoo waxoon ni que jafe-jafe yooyu dinañ ko saafara. Waaye biñ ko jëlee léegi, ku wax Yàlla rek ca Yàlla rek tax, am na ay saafara yuñ ciy teg. Nee na Senghor dafa jël réew mi, Abdou Diouf créé administration, Ablaye Wade tabax réew mi. Weddiwu ma ko de, mais Macky Sall day ñëw pour cadrer waat réew mi pour ñu émerger. Donc jàpp naa ne que xam nañ fi ñu jëme réew mi, am nañ yéene eggale ko fa. Sénégalais yi ñi ngi ci jafe-jafe, nangu naa ko. Ñi nekk ci mbënd mi li sama xel di gën a dem, ay saafara yu koy dindi ba faw ñi ngi koy xalaat, am nañ ko, dinañ ko réaliser. Nañu muñ ca xam ni que jubbanti mooy metti. Lu nit tàmmoon boo ko dee dindi feral dafa metti, donte parental. Donc mais bu ñu jàppantee rek, réew mi incha Allahu, xale yi dinañ liggéey. Do waxuma ni ñëpp dinañ liggéey, mais ñi ci ëpp dinañ liggéey. Jafe-jafe yi dina wàññeeku. Ba pare njub dina fi am ca xaalisu askan bi. Kenn du ko fowe. Bokk na ci li tax ñu fal ñu mooy et que xaalisu askan bi ñu bañ koy pasar pasare. Ca jàpp naa ni que ba fii ñu toogee nii, amul kenn ku mën a andi firnde ni que am na kenn ku ñu gis kuñ teg bët ku nekk di pasar pasare réew mi.
Voilà, Mame Mbaye Niang, ñi ngi lay gërëm bu baax, di gërëm itam Yakham Mbaye bu Libération, di gërëm Mbacké Seck bu parti Rewmi, Serigne Mbacké Ndiaye bokk ci comité directeur bu Parti démocratique Sénégal, amee kaddu président Abdoulaye Wade. Ñi ngi leen di gërëm bu baax, mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon seetaan. Ñu bàyyi leen ngeen tënkal seen bopp waxtaan bi. Ñun mënuñu ko tënk, ku nekk ak ni nga ko déggee di nga ko résumé sa bopp. Ñu leen di jox daje incha Allah, ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen numéro spécial Faram Facce bu ci Yàlla àndee. Di leen jaajëfal bu baax, di gërëm bu baax itam Fat Bintou Konté mi nga xam ni moom moo coordonné émission bi, di ko jaajëfal bu baax. Fat Bintou, jërë ngeen jëf.